Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Actu 221 TV. Mardi bi ñu génn, tombeeg le 16 mai 2023, ci procès bi doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, te li ni mel ñu ko doon amal ci chambre criminelle bu Dakar. Juge bu jigéen bi di wuyoo ci turu Hippolyte Ndeye moom moo doon présider audience boobee. Kookee di juge Hippolyte Ndeye moo dàqoon procès boobee ba le 23 mai 2023, war a tombeek mardi bi ñu jëm. Ginnaaw bu procès boobee jàllee nag, ba juge bi di Hippolyte Ndeye daal di récupérer dossier bi nga xam ne avocat wu Adji Sarr jébbal nañ ko ko. Kookee di juge Hippolyte Ndeye moo jékki-jékki daal di bàyyi rax suba set ci dossier bi nga xam ne dafa war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, ba noppi daal di jël dossier boobee daal di koy jébbal naataango jugeam bii di wuyoo ci turu Moustapha Fall. Juge boobee di Moustapha Fall nag moo war a amal àtte bi nga xam ne dafa war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te li ni mel war a am mardi bi ñu jëm. Kii di juge Hippolyte Ndeye te mu yoroon dossier boobee, ginnaaw ba ma jébbalee lettre de démission, moo ngi xamal Sénégalais yi que ne ba muy jël décision boobee, kenn tegu ko pression, da koo jël ci teeyaayu bakkanam, ndax daa dem ba benn instant mu daal di xalaat que ne moom rakk la ci ministre bii di Victorine Anquedic Ndeye. Victorine Anquedic Ndeye moomee nag moom mooy ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, waaye tamit maire la ci dëkk bi ñuy ooyee Niaguis, daal di nekk ab jegeñaale kii di président Macky Sall, ndax moo ngi ci Alliance pour la République bii di APR. Kii di juge Hippolyte Ndeye ne bu bàyyee procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi nag, lu mu nekk sëru kii di Victorine Anquedic Ndeye di jegeñaale Macky Sall, ne loolee moom moo tax. Juge bii di Hippolyte Ndeye ne bu fekkee daa joxe verdict ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, te mu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko, lu mu nekk rakku kii di Victorine Anquedic Ndeye, te kookee di jàppale kii di président Macky Sall, li ni mel dina tax Sénégalais di wax ka ne kon joxewul verdict bu tëddee njaaxaanaay ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Ne li ni mel moom moo tax mu daal di raxasu ba set ci dossier boobee nga xam ne jaar na ci kii di président Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Waxu juge Hippolyte Ndeye yooyee nag, képp ku ci amal ab njàngat di nga gis que ne ay wax yu daanu saret la, ndax kii di Hippolyte Ndeye ba muy jël dossier coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, te mu namoon see jël ay ndogal daal di koy teg ci ndodd soit ci Adji Sarr, soit ci kii di président Ousmane Sonko, xamoon na bu baax que ne am na ab sœur bi nga xam ne ab ministre la, te kookee moo ngi jàppale président Macky Sall. Waaye li ni mel teewul woon mu daal di jël dossier boobee namoon koo jugé. Waaye ginnaaw ba mu jëlee dossier bu war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te loolee jóge ci avocat wu Adji Sarr yi, si la soog a daal di reculer. Li ni mel moo tax ñu daal di samp laaj ndax juge bii di Hippolyte Ndeye gisul ci dossier yooyee que ne lu sénégalais yëpp di foog moom moo am, que ne dossier boobee dossier bu vide la, ab complot politique la bu bàyyeeko ci kii di Mamour Diallo, mu daal di dem ba àgg ci kii di président Macky Sall, mu daal di teg concam. Est-ce que newul ne loolee moom moo reculer loo juge bii di Hippolyte Ndeye mu daal di daw bàyyi coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, ndax xam na que ne dossier boobee dossier bu vide la comme ni ko sénégalais yi foogee? En tout cas, lu juge bi di Hippolyte Ndeye joxe comme argument que ne sëram moom mooy jàppale kii di président Macky Sall, loolee moom moo tax mu daal di reculer ci dossier bi. Loolee comme argument ci juge bu expérimenté wu comme moom, du argument bi nga xam ne mun naa doy xelu sénégalais yu bëri.